Assalaamu aleykum.
Kii mooy caatu baayam di porte-parole kër gi, Sëriñ Pam Malick Sy, sa njaboot gaa ngi nii.
Kii mooy caatu baayam.
Waaw.
Di porte-parole kër gi, Serigne Pape Malick Sy.
Maam.
Sa njaboot yaa ngi.
Sëñ Pape Malick, déglul ma wax la baayam.
Kii mooy caatu baayam.
Moom sëñ Babacar ay baayam.
Kii mooy caatu
Sëñ Pape Malick, soxna asukanay yaayam.
Kii mooy caatu baayam.
Sénégal, déglul ma wax la baayam. Sëñ Babacar ay baayam, soxna asukanay yaayam, sa njaboot gaa ngi nii.
Mooy caatu baayam.
Ku bëgg Sëriñ Pape Malick, bëgg naa la, Sëriñ Pape Malick Sy.
Porte-parole
Waaw.
Sa njaboot yaa ngi.
Sëñ Pape Malick, sëñ Babacar a ko njëkk bëgg.
Kii mooy caatu baayam.
Ndeysaan, ba tax mu tuddee ko baayam.
Kii mooy caatu baayam.
Baay ba Maam Maodo Malick.
Kii mooy caatu baayam.
Turandoo baa ngi nii.
Kii mooy caatu baayam.
Sénégal, sëñ Babacar a ko njëkk bëgg ba tax mu tuddee ko baayam. Maam Maodo Malick, turandoo baa ngi nii.
Mooy caatu baayam.
Oh.
Porte-parole kër gi.
Ndeysaan, Sëriñ Pape Malick Sy yow.
Sa njaboot yaa ngi.
Sëñ Pape Malick tarbiyu na Al Amin.
Kii mooy caatu.
Sëñ Pape Malick, fu mu nu yoowee ñu tàcc ko.
Kii mooy caatu baayam.
Kon kay donnu na Al Maktoum.
Kii mooy caatu baayam.
Sa njaboot gaa ngi nii.
Kii mooy caatu baayam.
Ndeysaan, tarbiyu na Al Amin, fu mu nu yoowee ñu tàcc ko. Kon kay donnu na Al Maktoum, sa njaboot gaa ngi nii.
Mooy caatu baayam.
Asfiyaay lay we.
Porte-parole kër gi.
Woo.
Serigne Pape
Télé réew mi, sa njaboot gaa ngi nii. Tarbiyu na Al Amin.
Kii mooy caatu baayam.
Fu mu nu yoowee ñu tàcc ko. Kii
mooy caatu baayam.
Kon kay donnu na Al Maktoum. Kii mooy caatu Tarbiyu na Al Amin, fu mu nu yoowee ñu tàcc ko.
baayam.
Kon donnu na Al Maktoum, sa njaboot gaa ngi nii.
Kii mooy caatu baayam.
Waa Asfiyaay.
Porte-parole kër gi.
Woo Sénégal, gërëm leen sa njaboot.
Yaa ngi nii.
Moom daan na giseeg baayam.
Kii mooy caatu.
Sëñ Pape Malick, chaque jour mu giseeg baayam. Kii mooy caatu Juróom ñeenti yoon.
baayam.
Kii mooy caatu Lii kay doy na kéemaan.
baayam.
Kii mooy Maam, sa njaboot gaa ngi nii.
caatu baayam.
Kii mooy caatu Chaque jour mu giseeg baayam juróom ñeenti yoon.
baayam.
Lii kay doy na kéemaan, sa njaboot gaa ngi nii.
Mooy caatu baayam.
Kenn du Sëriñ Pape Malick.
Porte-parole kër gi.
Woo Sëriñ Pape Malick Sy maam.
Sa njaboot yaa ngi.
Sëñ Pape Malick, ñu ñaanal ko Yàlla.
Kii mooy caatu baayam.
Mu dolli ko ay leer. Kii mooy Amin, te taas ñu ci barkeem.
caatu baayam.
Kii mooy Amin, ñu ñaanal ko Yàlla mu dolli ko ay leer, taas ñu ci barkeem, sa njaboot gaa ngi nii.
caatu baayam.
Bëgg naa la, sopp naa la, Wóolu naa la, sa njaboot.
Serigne Pape.
Sëñ Pape Malick, chrétien yi jooy nañ ko. Kii
mooy caatu baayam.
Jullit yi jooy nañ la. Kii mooy caatu Sénégal ñëpp jooy la, sa njaboot gaa ngi nii.
baayam.
Ndeysaan.
Mooy caatu baayam. Di porte-parole kër gi, Serigne Pape Malick.
Ndeysaan.
Sa njaboot yaa ngi nii.
Chrétien yi jooy nañ la, jullit yi jooy nañ la, rawatina waati waawoon, sa njaboot gaa ngi nii mbay.
Ñu ngi sant ñëpp, di ñaanal ñëpp.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam.